Aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Xam ne nag rasulillahi Seydina Muhammad mi doon dox ci mbedd yi ci suuf si ñu koy gis depuis ay at.
jóge na fi. sallallahu alayhi wa sallam Jóge Sallallahu alayhi wa sallam.
na fi. C'est fini, amatul retour, mënatuñ ko delloo si waat, mënatuñ ko indiwaat.
Ndeysaan.
C'est fini. Ñu xool ko tëraay bi muy gën a rafet.
Ndeysaan.
Di gën a rayonné, mais di dégager ay parfum yoo xam ni ñoom jaaxle nañ parfum yi fan la am ci àddina, xamuñu ko. Parfum yi mu doon dégager ci tëraayam noonu moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mais ñu gis ko muy gën a leer, di gën a rayonné.
Ndeysaan.
Coow la nag tas ci biir Màkka, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina, ñii sëlfaañoo, ñii ni loolu du fi amee.
Ndeysaan.
Ñii bay seen bopp yi ci suuf si. Ñii di yuuxoo, ñuy topp àll bi di daw. C'est insupportable. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam attanu génn àddina bàyyi leen fi nii.
Ndeysaan.
Ci ñoonu Ousmane fañ ko fekkoon moom mu toog muntu la wax. Bi ñu ko yont bi génn àddina dafa lu xamutul lu muy wax. Alin ak kattan gu bare gi yëpp.
Dafa
bi ñu ko yont bi génn àddina dafa mel ni ko lafañ.
Wallaahi.
Tànk yi bañ, muntu la jóg fi mu toog, muy mërmëri mais muntu la jóg.
Ndeysaan.
Omar moom dafa mel ni ku tàqali ko ak sagoom, yor jaasim di waaxu ci naaju tàng bi, ku ko wax ma rey la. Ku ñu yont bi dee na ma rey la, ku ñu Rasulullah génn àddina ma rey la, ku ko wax ma rey la.
Ndeysaan.
Ñëpp noppi, kenn ñemeetu ko wax. Ñu ne woowi leen Abou Bakrin Sadiq.
Ndeysaan.
Abou Bakrin nekku fi, ma nga ca soxnaam bu nekk ci beneen dëkk.
Sunu aliya, ma nga ci sunu aliya. Ndeysaan.
Ñu takk fas daw dikk ne ko Abi Bakrin ñëwal, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina. Mu jóg ndànk ànd ak sagoom ak dal, ñëw ba agsi ci dëkk bi, fekk nit ñi di sëlfaañoo. Mu ne Omar, ñëw ba ci moom ni ko Omar, téye ci loxo bi ni ko eggal suuf. Omar toog.
Ndeysaan.
Mu ne leen yéen nit ñi, yéen jullit yi, képp ku doon jaamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom de dee na, dem na.
Wallaahi.
Waaye képp ku gëmoon Yàlla di ko jaamu, Yàlla di mi ngi fi, du fi jóge ba mukk. Nit ñi nag xaw mel lu nekkaat nit tuuti.
Man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha xayyun laa yamut. Wa man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata.
Du fi dee. Muhammadan.
Waaw, moom mi ngi ci néeg bi tëdd, génn naa.
Xaddamaat dem Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ku mu taxoon ngay jaamu tekki sa ngem.
Ku nekk nag jaxaw jaaxle.
Ndeysaan.
Léegi kon lu fi des? Coow li nag tàmbali, waa ansaari jaar nii, muhajirin jaar nii.
Ndeysaan.
Kan moo war a remplacer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te dencaguñ ko? Coow li ni combay.
Ndeysaan.
Gis nga nag njaga, fii mooy fi gën a compliqué ci l'islam. Instant yi mooy li gën a maanaam destin wu l'islam yëpp, lii moo koy déterminer.
Mooy ndono bi.
Instant yi.
Mooy ndono bi.
Mooy ndono bi, lii mooy maanaam événement yi ni muy demee. Li avenir l'islam ci la nekk.
Ndeysaan. Kon xam naa dañuy daal dugg nag ci yonent bi, ndax gars yi ñu ngi koy xaar, sallallahu alayhi wa sallam, ci fanam yu mujj ci kaw suuf.
Sallallahu alayhi wa
Loolu nag xam naa ni dana daw yaram.
Wallaay ndeysaan.
Ki ñu amul ku dul moom, bëgguñu ku dul moom. Dëgg-dëgg bu dee tàggoo nekk ci ay fanam yu mujj, dina xaw a metti, macha allahu taala, waaye nag soriwuñu sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, xaaj njaga, wallaay noonu la demee. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam matal na mission ci kaw suuf, ki gën ci nit ñi, ki Yàlla wàccee woon, mu gënee àdduna Màkkatul Mukarram ci benn espace ci planète Terre. Musul ñëw Afrique, musul dem Europe, musul dem Russie, xamul dëkk yu baree bare fa ñu nekk, daf leen di dégg rek.
Ndeysaan.
Moom li mu dox barewul torop moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mooy le meilleur ci li Yàlla bind.
Waaw waaw.
Mooy ki jàngal nit ñi mbaax. Moo ñu jàngal ragal Yàlla. Moo leen jàngal bëgg Yàlla. Moo leen jàngal soppante. Moo leen jàngal yërëmante, dimbalante, sagalante. Nekkoon ku tedd, ku dal, ku am kersa, ku am sutura, ku am yitte, waaye ku laa biir, ku yaa biir.
Ndeysaan.
Koo xam ne boo ko gisee da ngay gis ni mbaax rek moo nekk ci moom ak cofeel. Boo ko gisee da ngay yëg ni kii mooy ku mat, ku baax, ku la yërëm, ku am ci yow ñeewante, donte ne yow mu ayib nga ko yéene. Da ngay gis ni kii ku responsable la, waaye kii kilifa gu mat kilifa la moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu doxal mission li ko Yàlla yónnee woon, mat na, defatu fi dara. Bi mu amee 40 ans yónni nañ ko, bi mu amee 63 ans mission ba jeex na.
Kon moom dafay dem parce que loolu rek ko fi indi woon. Ñëwu fi pour dund, ñëwu fi pour am alal, ñëwu fi pour tabaxi kër, ñëwu fi pour construire ay immeuble wala ay gratte-ciel. Dafa ñëw pour indil nit ñi mbaax, waaye dafay fekk ay nit yu feebar, ay nit yu seen jikko yàqu, ay nit yoo xam ne xërëm la ñu gëm. Waaye li gën a garaaw jaamu xërëm mooy ay valeur amuñu ko, ay jikko yu baax amuñu ko. Dañuy lorante, dañuy tooñante, dañuy ŋàññante, dañuy toroxalante, dañuy toroxal jigéen. Tey nag mission am jeex na.
Ndeysaan.
Saaba yi ñu ngi nii dugg nañ ci diine l'islam par milliers. Abou Bakrin, Omar, Ousmane, Ali ak yeneen i saaba yu baree bare, ñoom ñëpp yi ngi koy gis muy dundal seen xol. Gis rasulullahi moo leen di bégloo. Bu ñu yeewoo suba, kenn ku nekk li nga yàkkamte mooy dem gis ko, mu wax ak yow. Te nit ñi bare bare, kenn ku nekk am na sa yitte, am na sa jot. Waaye nag ala kulli xaal, mission am jeexee daf fi war a jóge.
Ndeysaan.
Waaye ñoom séentuwuñu, programme wuñu, defuñu seen bopp yonent bi di génn àddina. Xalaatuñ ko. Yàlla nag mi ngi leen koy bàyyiloo xel.
Ndeysaan.
Na leen seen waa ji dafay dee de.
Ndeysaan.
Naan ni yonent bi yow sa bopp da ngay dee. Te ñoom it Dañuy dee, waaw.
dañuy dee. Innaka mayitun.
Innaka mayitu.
Wa innahum mayitun.
Wa innahum, ñoom tamit mayituuna.
Wallaay.
Ñoom it dañuy dee de.
Wallaay.
Waaw. Ni koy tim musuma fee yónni kenn koo xamante ni si da nga fay nekk sax fi te doo dee, di fi jóge, doo fi jóge. Pour yëpp mi ngi leen di bàyyiloo xel, mi ngi leen di bàyyiloo xel ni leen seen waa ji day dem.
Waaw waaw.
Wa ma jaxalnaa li basharin min qablikal xulda. Amul kenn ku ma fi mas a bàyyi yónni ku fi sax. Afa in mata ma ndax yow boo deewnu fa humul xaaliduuna, ñoom dañ fiy sax.
Wallaay.
Ni dee ni ko déedéet, duñ fi sax de. Inde bakkan bu nekk dana bu mas dund.
Mas dee.
Da nga mos dee.
Waaw waaw.
Danaa leen nattoo nag. Danaa leen nattoo yu baax ak yu neex pour fitnaal leen. Xam nga lu ma ci neex? Yàlla nee na ak yu neex pour fitnaal leen.
Pour fitnaal leen.
Waaw, yu neex yi sax fitna la. Àddina même yu neex yi boo ko seetloo dëgg dëgg dëgg, ki ko yor xool ko dina dem ba gis ni ci noonu daal lii coono dong la, fitna rek la.
Waaw waaw.
Li ñuy tuddee bokk lu neex bokk. Li ñuy tuddee lu neex, waxuma wóoruma ba xam mooy li neex, mais li ñuy tuddee lu neex mooy maam alal ju bare, am kër yu rafet, am ay oto, dañ koy tuddee lu neex. Donc Yàlla nee na wa nablukum bi sharri wal xayri fitnatan. Maa leen di nattoo yu baan yu neex ak yu naqari pour fitnaal leen. Waaye mujj ga yëpp fay lay turjawoon rek, ñii lu dellu si man rek ngeen di mujj def. Kon nag Rasulullaay dundam jeex na. Yàlla mi ngi leen koy lancé, di leen ko préparé.
Ndeysaan.
Dernière année bi mu tabax taxaw Arafat, xam na ni jeexal na. Mu def ndénkaaneem yooya, wax ak ñoom ñëpp, jullit yi nekk ay milliers.
Ndeysaan.
Yonent baa ngi taxaw kaw Arafat di leen xool, xam na ni Arafat gii mooy doon dernier am.
Ndeysaan.
Dina quitter sa monde.
Ndeysaan.
Bàyyi leen ak àddinaam, seen àddina.
Ndeysaan.
Di xalaat nag su ma fi jógee lii xew sama ginnaaw.
Ndeysaan.
Mu am souci lool, am tiit lool.
Ndeysaan.
Am jaaxle lool ci bu ma leen bàyyee ginnaaw liy xew.
Ndeysaan.
Muy def le maximum possible ci di leen dénk. Ndax tey ji xam na ni moom li ko desee ci kaw suuf si bareetul. Ajub déwén du ko fi fekk de.
Ndeysaan.
Xam na loolu. Mu leen yéen jullit yi, yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla. Te na ngeen xam ni bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne na ngeen ci jàpp. Bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. Mooy sama alxuraan ak sama sunna.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi leen di dénk ngeen jub, ngeen yamale ñëpp, bu leen beddi kenn, bu leen tuutal kenn.
Ndeysaan.
Ndax ñu bari ci nit ñi dañuy tuutalante ndax xeet wi nga bokk, wala nit ku ñuul nga, wala nit ku xonq nga. Mun leen yooyu yëpp amul. Arab gënul nit ku xonq, nit ku weex, nit ku weex gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul keneen. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon bu leen àtte nit ñi ci seeni xeet wala ci seeni deret wala fu ñu bokk wala ban raas lañu, na ngeen leen àtte ci dëgg. Te na ngeen yërëm jigéen ñi, ndax jigéen ñi na ngeen xam ne dañoo am ay droit ci yéen. Ni ngeen amee ay droit ci ñoom, ñoom tamit noonu la ñu amee ay droit ci yéen. Kon na ngeen leen yërëm, waaye na ngeen respectante te bu leen lorante entre jullit. Bu benn jullit tuur moroomu der moroomu jullitam, bu mu yàq alalam. Na leen wóor ni képp ku teral ab jullit, Yàlla dana la teral alaaxira. Képp ku sauver ab julit, Yàlla dana la sawe yowmal xiyaam. Waaye képp ku toroxal ab julit, Yàlla dana la toroxal àdduna ak alaaxira. Kon na ngeen bàyyi xel loolu, bu leen lorante ci seen biir. Julit yépp ay mbokk lañu.
Ndeysaan.
Jullit yépp ay frère lañu. Waay waay, rafetal leen seeni diggante. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen di dénk discours bi.
Ndeysaan.
Keroog lu ne wax na ko.
Ca Arafa.
Ca Arafa.
Ndeysaan.
Ñépp ni tekk toog ci naaj bu tàng bi.
Ndeysaan.
Di ko déglu muy joxe message bi, message, parce que munta fexe fexe ba sax ak ñoom ijalin musamman di leen surveiller.
Wallaay.
Munta wax a wax a wax ba jeexal li gars yi nar a wax yépp mu wax ko. Mais quand même le maximum possible mu jox leen ay levier, ay orientation yoo xam ne buñ ko toppee mën nañoo mucc. Ci noonu la ko dikkale nag feebaram ba. Mu mel ni feebar la boog wala si buru la, waaye yaram bi daal tàng na.
Te li ci yéeme sax mooy moom ci bi muy joxe message ba dafa ni ku ñëwul na ko jottali.
Ñi ki ñëw, ki ko fekkewul.
Ak ku fekkewul. Sa message bi ma fi wax, nañ ko transmettre.
Waaw, képp ku fi nekk.
Waaw.
Warugar la ci yow nga jotal message bi ki ko fekkewul. Parce que loolu bëgg na wax ji tas.
Mu tas ma ngoog.
Parce que bëgg na ñëpp bàyyi ci xel. Parce que xam na ne loolu rek moo mën a dimbali ni ci ndeysaan.
Macha Allah, ndeysaan.
Bi mu tëddee ba war a génn àddina nag, mu tëdd ca tëraayam ba, njaboot gi wër ko.
Ndeysaan.
Mu def ay ndénkaaneem, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba mujj gi bi feebar bi mettee ba metti, ñu mu war ne toll nag ci étape bi nga xam ne mi ngi war a tàggatoo.
Ndeysaan.
Moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi
war a quitter àddina bi, war a jóge ci planète Terre bi, war a dem barzaq, dellu ca boroomam, toog xaar nag ba yomal xiyam.
Ndeysaan.
Ba ñun ñëpp ñu fekk si ko. Ñun ñoo ngi ñëw ñun 1400 ans après moom. Ñun ñi fi nekk ñun moom lañ ñëw. 1400 at. Yonent bi def na discours bi jóge fi, ñun ñu soog a judd ñun. Ñun lan lañ fi fekk? Ñun ci lan la ñu nekk? Ñun ban situation lañ fekkee? Loolu beneen problème la, njaga.
Wallaay, beneen problème.
Waaye mu toog wax nit ñi, ma di tudd Yàlla, di leen dénk yërëm yërmande. Maa ngi leen di dénk julli ak yërëm ñi ngeen yilif.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di dénk julli ak yërmande ci jigéen ñi.
Aleykum bisalaati wa ma malakat aymanukum.
Wa ma malakat bi imaanukum.
Ndeysaan.
Di leen ko dénk.
Ndeysaan.
Wax ja di wàcc, di ñu koy déglu, wax ji wàcc, baat bi wàcc, baat bi wàcc, ba mujj gi déggatuñ ko.
Ndeysaan.
Ali defe naa moom la ñuy wax ni moo dëpp noppam ci gémmiñam.
Dégg muy wax loolu, mu koy
dégg mu koy répété, di ko répété ba mujj gi la mu juddoo ba muy gane àddina, la mu mujj bëggoon a wax, loolu la mujjee ci làmmiñam.
Jalaala rabbin rafiq.
Jalaala rabbin rafiq.
Wallahi, ndeysaan.
Daal di quitté, boobu lañ ko mujjee dégg. Waaye loolu bi mu koy wax suufee na ba nopp ba kenn déggatu ko. Seydi Hadji Malick nee na loolu la mujjee wax.
Jalaala rabbin rafiq.
Nee na loolu la yonent bi mujjee wax. Mais loolu bi mu koy wax dootoo dégg, parce que dañuy gis gi muy gi di tëju, di tijjeeku, di tëju, mais amatul son.
Ndeysaan.
Ñu dëpp nopp di déglu ba xam lan lay wax, mais déggatuñ ko. Ba mu dem.
Jalaala rabbi rafiq. Ndeysaan.
Bi mu nee taf dem na, ñu xam ne nag rasulillahi Seydina Muhammad mi doon dox ci mbedd yi ci suuf si ñu koy gis depuis ay at.
jóge na fi. sallallahu alayhi wa sallam Jóge Sallallahu alayhi wa sallam.
na fi. C'est fini, amatul retour, mënatuñ ko delloo si waat, mënatuñ ko indiwaat.
Ndeysaan.
C'est fini. Ñu xool ko, tëraay bi muy gën a rafet.
Ndeysaan.
Di gën a rayonné, mais di dégager ay parfum yoo xam ni ñoom jaaxle nañ parfum yi fan la am ci àddina, xamuñu ko. Parfum yi mu doon dégager ci tëraayam noonu moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñu gis ko muy gën a leer, di gën a rayonné.
Ndeysaan.
Coow la nag tas ci biir Màkka. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina, ñii sëlfaañoo, ñii ni loolu du fi amee.
Ndeysaan.
Ñii bay seen bopp yi ci suuf si. Ñii di yuuxoo, ñuy topp àll bi di daw. C'est insupportable. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam attanu génn àddina bàyyi leen fi nii.
Ndeysaan.
Ci ñoonu Ousmane fañ ko fekkoon moom mu toog muntu la wax. Bi ñu ko yont bi génn àddina dafa luu, xamutul lu muy wax. Alin ak kattan gu bare gi yëpp. Bi ñu ko yont bi génn àddina dafa mel ni ko lafañ.
Wallaay.
Tànk yi bañ, muntu la jóg fi mu toog, muy mërmëri mais muntu la jóg.
Ndeysaan.
Omar moom dafa mel ni ku tàqali ko ak sagoom, yor jaasim di waaxu ci naaju tàng bi, ku ko wax ma rey la. Ku ne yont bi dee na ma rey la, ku ne Rasulullah génn àddina ma rey la, ku ko wax ma rey la. Ñëpp noppi, kenn ñemeetu ko wax. Ñu ne woowi leen Aboubacar Sadiq.
Ndeysaan.
Aboubacar nekku fi, ma nga ca soxnaam bu nekk ci beneen dëkk.
Sunu aliya, ma nga ci sunu aliya. Ndeysaan.
Ñu takk fas daw dikk ne ko Aboubacarin ñëwal, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina. Mu jóg ndànk ànd ak sagoom ak dal, ñëw ba agsi ci dëkk bi, fekk nit ñi di sëlfaañoo. Mu ne Omar ñëw ba ci moom ni ko Omar téye ci loxo bi ni ko eggal suuf. Omar toog.
Ndeysaan.
Mu ne leen yéen nit ñi, yéen jullit yi, képp ku doon jaamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Moom de dee na, dem na.
Wallaahi.
Waaye képp ku gëmoon Yàlla di ko jaamu, Yàlla di mi ngi fi, du fi jóge ba mukk. Nit ñi nag xaw mel lu nekkaat nit tuuti.
Man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha xayyun laa yamut. Wa man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata.
Du fi dee. Muhammadan. Xaddamaat dem Wallaahi, wallaahi.
moom mi ngi ci néeg bi tëdd, génn naa. Waaw, ku mu taxoon ngay jaamu, tekki sa ngem.
Ku nekk nag jaxaw jaaxle.
Ndeysaan.
Léegi kon lu fi des? Coow li nag tàmbali. Waa ansaari jaar nii, muhajirin jaar nii.
Ndeysaan.
Kan moo war a remplacer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te dencaguñ ko? Coow li ni combay.
Ndeysaan.
Gis nga nag njaga, fii mooy fi gën a compliqué ci l'islam. Instant yi mooy li gën a maanaam destin wu l'islam yëpp, lii moo koy déterminer.
Mooy ndono bi.
Instant yi.
Mooy ndono bi.
Mooy ndono bi. Lii mooy maanaam événement yi ni muy demee. Li avenir l'islam ci la nekk.
Ndeysaan.
Avenir l'islam yëpp mi ngi nekk ci événement yi, li koy déterminer.
Ndeysaan.
Fan la ñu jëm tey? Coow li bari na. Ñi waa ansaar yi bëgg ñoom ni nguur gi, pouvoir bi dafa war a des ci ñoom. Ndax bi yonent bi génnee, ñoo ko làq fat ko. Ñoo ko dimbali, ñoo ko jox doole. Waa Màkka yi ni leen déedéet. Yéen kay ay nit ñu baax ngeen gën, waaye mbir mi nag Màkka la nag. Màkka fa la Rasulullaay jógee àddina. Waa Màkka ñoo war a yor pouvoir bi, pouvoir bi Màkka la war a toog. Ñii ni déedéet, kon Aboubacar lañ koy jox. Ñii ni déedéet, Omar a ko war a remplacer. Ñii ni déedéet, Ousmane a ko war a remplacer. Ñii ni déedéet, Ali moo ko war a remplacer. Ñu ne yéen ñi nga xam ne yéen Aboubacar la ko war, yéen ni Ali moo ko war a remplacer, lu tax ngeen ne Ali moo ko war a remplacer?
Lu seen preuve?
Luy seen preuve? Ñu ne Ali Abu Talib musta su jootal xërëm, te fii ñun ñëpp su jootal nañ xërëm. Ñu ne waaw waaw. Ñu ne Ali Abi Talib mooy mbokk yonent bi nag ci deret nag, ndax seeni bàyyi bokk. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ali Abi Talib moom kat yonent bi moo ko yar, mu boot ci ginnaawam, muy mbokkam mu ko jege lool, ba pare moo ko yar te moo ko may doomam mu denc ko. Te Ali Abu Talib, yonent bi nee na moom mooy néegu xam-xam, Ali mooy buntu ba.
Ndeysaan.
Comme nag moo ëpp xam-xam, mooy mbokkam ci deret, moom musta jaamu xërëm te moo denc doomu yonent bi, waaye kii kay yàlla na mu yor ko, muy remplacer ko. Ñu ne ah, loolu de jub na, rafet na. Ñii dikk ni leen Ousmane la. Ñu ne lu tax ngeen ne Ousmane la? Ñu ne Ousmane moo mokkal alquran. Ñu ne waaw. Ñu ne Ousmane mooy ki nga xamante ni si denc na ñaari Doomi yonent bi, ñu koy wax Noreyni.
doomu yonent bi.
Mu ñu ne waaw, donte ne yooya yàlla ñooñu génn nañu àdduna, amu ca njaboot. Waaye quand même denc na ñaari doomu yonent bi. Denc na ñaari doomu yonent bi. Ñu ne déet waay. Ñu ne Ousmane day moom la yonent bi daan jox secret. Te moom la yonent bi gënoon a respecté. Ndax benn bis dañoo ñëw, saaba yi ku ñëw du fekk Rasulaay tëdd nii def cooncoom. Ku dikk nuyoo mun la bisimilah, nga jugu toog, mais changé wul fi mu jóg. Mais Ousmane moom bi mu ñëwee ni asalaamaaleykum, yonent bi dafa jóg toogaayam.
Defaruwaat.
Defaruwaat. Ni ko waaleykum salaam. Saaba yi ni yaa rasulallahi, waaw, lan moo tax ñun bi ñu ñëwee defoo lii, Ousmane moom bi mu ñëwee mu def ko? Mu ni man kat Jibril moo dikk ni ma Yàlla nee na dafa rus Ousmane.
Malaaka yi rus ko.
Malaaka, ndax Ousmane dafa rus Yàlla ba buy tëdd guddi ci biir néegam moom ci ndum day rus a summeeku.
Ndeysaan.
Moo tax mu rus ko. Ba pare yonent bi moom la daan jox secret, te ku amoon kersa la moom Ousmane.
Ndeysaan.
Ku civilisé la woon. Ku dencu la woon, ku calme. Violence verbale bi daan xaw a nekk ci yenn saaba yi amul woon ci moom, wax yu dëgër yooyu.
Ndeysaan.
Ku tegg nu woon la ci ni muy waxee. Yonent bi daan ko jox secret yoo xam ne du ko wax ñëpp. Ñu ne ah, loolu di jub na. Waaye yéen ñu ne Omar nag, ñu ne ah waaw, Omar kay mooy ki yëkkati lislaam de.
Ndeysaan.
Ba ñuy làqatu di dugg ci néeg yi di nodd, di ñu ko yëkkati ci kaw, di rocceeku di dem di fekk yonent bi Madinatul Munawwara. Ali moo Omar moo dikk toj ndax ñu nodd ci kaw, ñu nodd ci kaw. Omar moo dikk génn gàddaay, ñi ci di jóg guddi, ku nekk di rocceeku di génn foo jaar. Moom mu bàyyi ba digg bëccëg mu dem ci pénc ma ni maa ngi nii di gàddaay toppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, képp ku sa bëgg sa jabar ténj la, sa doon doonu jirim dab ma.
Ndeysaan.
Daal di wane ginnaaw dem, mbooloo mu bare topp ko, mu yóbbaale leen. Omar moomu moom la yonent bi ni bu Yàlla doon yónni beneen yonent ma ne Omar lay doon. Omar mooy ki nga xam ne bu ko seytaane gisee ci mbedd jàdd ndax dëggu gi nekk ci moom. Ya lampi aljanna yi, yonent bi gis na fa yoo xamante ni dañu ko leeruk Seydina Omar moo leen di taal. War nañ ko fa kër goo xam dañu ko Seydina Omar ibn Xataab moo ko moom. Kon nag bu yàlla yonent bi neen bu Yàlla doon yónni beneen yonent ma ne Omar lay doon, kon Omar mii kay moo ko war a remplacer. Ñu ne ko loolu de ah jub na. Yéen ñi ne Abou Bakri nag, ñu ne Abou Bakri as-Siddiq mooy ki nga xam ne yonent bi moo ni moom kii ku dëggu la. Abou Bakri moom mii Moom moo njëkk a gëm yonent bi. Te moom xaritam lu woon naka si njëkk sax ñuy ànd. Yonent bi bee ko magee 2 ans et quelques mois, lim ko magee moom la ko jiitoo. Maanaam bi yonent bi demee, lim magee Aboubacar.
Loolu la ko jiitoo.
Loolu la ko jiitoo.
2 ans yi mu ko magee.
Moom la ko jiitoo.
Moom la ko jiitoo.
Jiitoo 2 ans yi tegal na quelques mois yu gàtt yu néew rek. Aboubacar Sadiq moomu moo jël alalam def ci. Bi yonent bi di gàddaay, moom la àndal. Bi yonent bi riñaanee, Aboubacar la dégg baatam ca kaw asamaan muy wax ak moom.
Ndeysaan.
Waaye kon nag Aboubacar nii te bi yonent bi nag taxawee feebar, Aboubacar la wax ni ko jiiteel Xam nga loolu moom yaakaar naa benn mënu koo féete kaw.
Moom la jiital, wallaay. Te ba muy gàddaay moom la àndal ca xunc ma.
Ba muy gàddaay moom la àndal, ba mu riñaanee ca asamaan moom la fa dégg. Bi muy jiital nit moom la jiital.
Jiital.
Moo daan jël alalam def ci, moom la njëkk a àndal, moo ko njëkk a gëm.
Ah.
Jaaduwul ndax.
Wax dëgg, ah kay, yeeyoo na ko de.
Yellu na.
Waaw, dëgg Yàlla.
Mu jigi nag assemblée bi d'accord, ñu fal Aboubacrine Sadiq mu remplacer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñëpp dikk, Omar dikk daal di joxe kiiwam, wane ni ko ànd na ak yow, fas la yéene jàppale ci sa nguur. Am na ñu wax ne Ali xaw naa yéex a ñëw. Mais mujj gi ñëw na. Donte ne xëy na retardé na parce que pression yi ak li tegu ci kawam ak wax ji tamit bloqué na ko. Mais boobu nit ñaa ngi ci seen biir, seytaane yaa ngi seen biir, jaxasekat yaa ngi ci seen biir, yàqkat yaa ngi ci seen biir, yahudi yi ñu ngi ci seen biir, bëgg affaire bi tas tey lépp yàqu na fi jógee. Comme méthode yi seytaane am habitude di ko def. Ousmane ñëw, moo tax li ëpp ci nguurug Aboubacar def na fa 2 ans yu tegal quelques mois, waaye 2 ans yooyu liggéey na ci lu rëy rëy rëy. Ndax Aboubacar moment bi mu ñëw moo gën a intense. Il fallait que d'abord mu stabiliser mbir yi, mbir yi dal.
Ñëpp dal, dëgg la.
Parce que yonent bi dafa génn àddina rek, ay révolte commencé am ci arab yi. Am na nangootu ñoo fay les impôts. Ñu bëri ay fractions yu bëri nangootu ñoo fay impôt. Aboubacrin monté benn armée boo xam ne ay jeunes la ñu, ay xale la, pour ñu dem combattre ñi nga xam dañoo bëgg a dissident yooyu nga xam dañoo bëgg a génn. Beru seen bopp ni ñoom fayatuñu impôt, bëgg a créer seen loi bopp. Mu xeex leen pour ñoom ñëpp ñu donc d'accord.
Dugg siwaat.
Dellu siwaat, parce que bu dul loolu l'islam bu tasaaroo mooy am. Ñii nii lii la, ñii nii lële la, ñii nii lële, kenn du xam luy l'islam. Donc il fallait que coûte que coûte ñooñu nangoo rangé wu, wala boog ñu génn ci l'islam mu jeex. Ñu xeex leen, moo tax bu presque temps bi yëpp ci loolu la ko def.
Ndeysaan.
2 ans yi, waaye ci biir 2 ans yooyu du yóbbu na ci pays arabe yëpp, zone arabe boobu yëpp moo ko toj. Moom Aboubacar stabiliser waat affaire yi, delloo si waat ñi génnoon ba ñëpp ni waat cocc ci waa Madina yeeg waa Màkka yeeg ñëpp dellu si waat. Mais 2 ans yi gàtt na.
Ndeysaan.
Génn àdduna dukkal ko. Feebar bi nga xamante ni si moo ko daan daaneel chaque année, dikk daaneelaat ko. Ndax bañ nekkee ci xuntuma moo ko Rasulaay sallallahu alayhi wasallam ba ñuy gàddaay, benn jaan da ko faa màtt ci biir xunt bi. Dafa gis benn pax ni ñu nekkee ci biir xunt bi, mu gis benn pax, mu xool gis benn bopp ñàngoor di génn ci biir pax mi. Te boobu yonent bi fi mu tëdd mi ngi nelaw.
Ndeysaan.
Aboubacar xalaat ni ñàngoor bi bu génnee day màtt Rasulaay sallallahu alayhi wasallam. Mu jël tànkam sës ko ci buntu pax mi, ci biir pax mi, ci biir xunt bi. Ñàngoor bi matt ko pour bëgg a génn, mënut a génn, mu matt ko, matt ko, matt ko bu Aboubacar sonn.
Ndeysaan.
Mu jigi dangar jàpp ko, mu yéeg, dangar ji jàpp ko.
Ndeysaan.
Moom Aboubacar mu commencé di transpirer, di ñaq ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu tëddee, ñaq waa ngi wadd ci kawam.
Ci kawam.
Di tox ci kawam, ñaq wi moo ko yee, ñaq Aboubacar bi, ndax dangar jaa ngi koy jàpp. Mu yeewu xool ko ni ko: "Aboubacar, lu xew?"
Gis muy changé.
Gis ni muy soppeekoo.
Chattt.
Parce que jaan bu la màttee moom, mooy loolu, mën nga di gonfler, sa bët yi soppeeku, sa kanam gi di newwi, nga commencé di changer, mën nga commencé deret di génn, ça dépend. Mu ni Mu ni ko Aboubacar ni ko: "Saay-saay bi nekk fii, jaan ji moo ma màtt."
Ndax dangar ji. Ndeysaan.
Jaan ji ni yonent bi: "Man maay jaan yoo xam ne ku ma màtt kenn mënu koo lugg." Ndekete seytaane la.
Ndeysaan.
Rasulullah ni ko: "Man maay luggukat bi nga xam ne lu jaan màtt ma lugg ko."
Chattt.
Daal di ñaanal Aboubacar, raay tànk bi mu sedd, mu wér, ñu génn dem. Mais nag affaire bi chaque année da koy daaneel, mais chaque année bu ñëwee yonent bi raayaat ko, ñaan ko rek mu seddaat. Mu jàpp ko noonu. Bi yonent bi génnee àddina nag, affaire bi daaneelaat ko.
Ndeysaan.
Amul ku ko faj, looloo ko génnee àddina.
Ndeysaan.
Omar def 2 ans génn àddina, kon Aboubacar Sadiq ñu maay nag Aboubacar bi muy génn moo désigné Omar. Moom Aboubacar Moo choisir Omar ibnul Xataab ni su ma demee, Omar moo may remplacer, parce que Omar jàppale na ko bu baax ci 2 ans yi.
Ndeysaan.
Soutenir na ko, conseil am la woon, yu bëri moo ko conseillé. Aboubacrin génn, ñu denc Aboubacrin Sadiq, jël nguur gi, jël pouvoir bi, Umarul Muminin def ko Omar ibnul Xataab. Omar def fa 10 ans, waaye ci biir 10 ans yi Omar combattre na ci lu bari. Moo toj Égypte, moo toj Iran, Kofa, Bachara, dëkk yooyu yëpp Omar ci nguuram lañ ko toj ba Afghanistan.
Ci la ko ubbi.
Ci la ko ubbi ba Afghanistan. Kon liggéey na. Omar def fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba def 10 ans, ñu xëy benn bis assassiné ko. Crime boobu muy premier crime bi ñu rey ci saabay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ñeent ñooñu.
Ndeysaan.
Coow li tàkk, ki rey Omar kan la? Mais dafa louche. Parce que projet yi tax yépp ñu rey Omar, bari na yu ñu ci doon laxas, waaye benn waa ji ko rey daal, benn jaam la, benn esclave persan la.
Ndeysaan.
Nee nañ waa ji ab sangam moo ko sant pour que mu rey Omar. Waa ji mi ngi tuddoon Pirouz Nahavandi, wala boog Fayrouz. Am na ñuy wax Fayrouz, am ñuy wax Pirouz Nahavandi. Balx la ci persan yu jëkk ya, Balx la. Balx mooy actuellement le nouvel l'Afghanistan. Maanaam waa ji afghan la ci gàttal. Mais jamono boobu tudd woon Afghanistan, Balx la tuddoon.
Macha Allah.
Te boobu Perse yi ñoo leen yoroon, ñoo contrôlé woon foofu. Ñoo géré woon zone boobu. Moo tax mu nekkoon esclave benn persan. Mu tuddoon Pirouz Nahavandi, wala boog Fayrouz Nahavandi. Nee nañ problème mu taxe, problème mu impôt yu mu doon fayloo chef am, kilifaam yu metti, moo tax waa ji ñëw assassiné.